Université ya ñu yamale ñu ca. Ñu yamale ñu ca ne lii mooy tawxiidu, ndax loolu mooy tawxiid. Man de li ma xam, féex ci la bu ngelaw uppee, Yàlla ne wa min ayat. Gis nga bu tàngaay bi dóor yi dóor, ngelaw ne way way, ngelaw jóg, nga ne ah, Yàlla ne bàyyi ma xel. Bu xiinee mu ne bàyyi ma xel, taw mu ne bàyyi ma xel. Nga gis xale bu jigéen ne ko nopp naa la, mu ne la yaa ma raw. Yéen a ngi dégg courant muy mbëggante yooyu, mbëggante yi maalamu min maalimi tawxiidi. La ca des, la ca des, la ca des. Ma bàyyi leen ngeen noppal wala ma bàyyi leen ngeen taxaw? Waaw. Waa léegi bala ngeen di toog, est-ce que du ngeen ma mayaat lay doy ma ko de, mayaat leen ma ko. Nu ngi sant Yàlla bu baax. Nu ngi sant Yàlla. Tey julli ci ndawam li, ndawam lu tedd li, di xayru xalqillaahi. Di ñaan ay Yàlla, ay Yàlla nañu nangul sunu jotaay. Yàlla nañu ko defal xadratan min xadratika al ulya, da nga defal ñu ko itam muy ibadatan maqbula. Maa ngi nuyoo nuyoo boo xam ni wax dëgg dëgg Yàlla, bu ma ko doon tënk, dama koy tënkee naka sama maam doon waxe alfu salaam wa alfu taxiya. Bu ne daal def naa ko junni bu ñuy ful, junni bu ñuy ful ci nombre boo xam ne nombre indéterminé la. Di wane sunu mbégeel, mbég, sunu xol bu set, sunu loos wu yëkkatiku ci bés bi. Ndax bu ñu nee tey fu ñu ne ci ndigalal Sëñ Ablaye, ñu ne tey maam armée bi mu ngi fii ci sunu biir bopp, ci sunu biir bopp, ci sunu biir jege ñaale, sunuy biir soppe. Wax dëgg dëgg Yàlla nag, day loolu dafa nuy doy mbégte. Ñu ay waa Yoff lañu. Lu jiitu ñuy doon len, ay waa Yoff lañu ba pare. Ndax kuy askanoo ci xayru xalqulaay nag, manoo seet fi sa bopp fii.
Ilimaan joo xam ne nag bu dul woon ilimaan ju baax ji wax li fi wax léegi, dama naan xale yi génn leen nag. Léegi laa ko yéewaat génn leen ñu génn. Imaam, maa ngi lay nuyu. Di la yóbbante ci ilimaan bu Yoff yëpp, waxala maa u Yoff yëpp, yóbbante bi leen rek mooy jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Ñett yi nga wax muy ñetti dee diine, deret ci dëkk bi. Defe naa bu ñu doon wër ku ko matal, kenn kenn lay doon, mooy ci tëdd ci yow. Li bàyyi lay def ci mbokk muy deret, li mu def ci diine ndax mooy yonent, li mu def ci dëkk bi ndax ci la bokk, kenn mu ko wax dëgg dëgg Yàlla, ni ñu ko tënkee, ni ñu ko sangee, bégal nañu te dundal nañu suñu xol lool. Bi ma xale yi ne ñoom la ñu tudde bés bi, ma ne leen def ngeen lu rëy, ndax nit day tànn ne waaye imaam sunu yaayu boppa ko, yaa Awa Siise, yaa Awa Siise ngoog, ah, xaritu maam Seydé ngoog, jaajëf. May ñaan nag bu mu am ñett ku ci topp, mais bu ci kenn topp de, baax na, dégg ngeen, neewu ma nag bu kenn saraxe, waaye ba ca kanam ma wax leen nag ni xam nga dëkk yi 500 yi ñoo ko yàq, téeméer yi yàq na dëkk bi yàq. Nuy fan laa tolloon doon di ci mbokk ji. Imaam, bëgg nañ biñ ma ne yéen dañ ko tuddee. Wax dëgg dëgg Yàlla am naa ci mbég. Ma ne nit ay tànn, waaye imaam moom cëru Yàlla la. Lu ma waxoon Ibrahima, inni jaa'iluka linnaasi imaama. Defe naa loolu bu ngeen di fàttaliku, defoon naa ci as thèse bu gàtt, dajale fi Yàlla ci tudd imaam ci Alquran yëpp, jéem a wane lan la ci jublu, ndax gis-gis ba ma ci am lépp lu doon wane ne limaamu, limaamu mooy limaamu. Monsieur le maire, du naar yaa ngi toog ak sunu chef bu quartier muy Njiin Mariam, jëmm joo xam ne fii ma toog kilifa la ci man, muy jaaju toogal ci groupement central, Njiin Aada toogal ci fédération des daïra Layène. Ma leen di seedeel, di seedeel quartier bi, di seedeel fii may waxe ñi may déglu ci àdduna. Mbégte mu am ci ñoom, ci ñu fu wuutu tey ñëw fi. Xam ngeen ne mosu leen dégg benn man du ma gërëm autorité. Bariwul de, bariwul. Lee tax man ku doy loolu li ma yor la, dootuma xale. Li ma Yàlla jox ma koy dimbali koo jógewul ci kenn. Yàlla dimbali ma man kuy xëy di nokki ni man du ma la wax soxla. Xam nga kañ laay wax soxla? Fi ci kaw. Kii maye nokki joxe ruu, man kooku lay wax soxla. Mais waxee nag boo gisee gor, mais na gor gaa ngi. Abdoulaye, yaa ngi ànd ak tonton Aziz Bale. Maa ngi seen jàmm nekk njaboot ci ginnaaw. Nee leen ministre bi mooy Ablaye Diop. Bàyyi ji nee na li may wax, ku bëgg a bokk bokk ci, ku bëggul bàyyi kook man, parce que man lay engagé. Nee ko bëgg naa. Nee ko bàyyi ji nee na bëgg na. Nee ko maa ngi koy gërëm it. Di ñaan sumb bu mu mos a sumb bii na ci gën a neex. Parce que nit Bu amee yar, am teggin, bu woyof, faale nit ñi. Wax dëgg Yàlla, ministre bi Abdoulaye Diouf, man day xam naa ci moom loolu. Yéen xam ngeen ci man dara. Des na de. Dinaa leen wax ci kàddu ne leen, ah, bàyyi leen ma, lébu laa, lébu la, man lébu la. Du lébu tiitaru, lébu jikko la. Man danga may natt caaree géej, yóbbu ma faaw te géej yow. Du ma ci génn fenn. La mag ña bëggoon laa bëgg, la ñuy bañ laay bañ. Xam nga mooy lan? Mooy ñàkk fayda. Waaye Abdoulaye Diouf mii, wax dëgg dëgg Yàlla, gis nga sëñ Abdoulaye ne dafa ragal doo gërëm kenn. Wax na ko ci jàmm lay ji ne jamono ngi ku gën ko ragal doo gërëm kenn, ndax loo wax mu am foofu. Waaye ne ko jërëjëf. Bàyyi ji nee na jërëjëf. Noonu ma ko gërëm, noonu laa gërëm ma sama rakk yëpp yëpp nag. Fu sama rakk ne ñu bokk bàyyi laay, maa ngi lay ziyaar te di la gërëm. Fu sama mag ne ñu bokk bàyyi laay, maa ngi lay ziyaar te di la gërëm. Noonu laay waxe li ma wax ci sama baay yëpp yëpp mënul weesu li ma fa ma toog sax. Maa ngi jot ndawal Mamadou Makhtar, ñaan encouragement. Waaye ko amay bàyyi ñu bëgg ci yow doo leen fonk. La ma wax ca dëgg laay répété, ku am kilifa téye ko. Man kuy dox leneen bu ma woo ca loola. Am ne dem ca. Man daal sama kilifa dama leen di topp. Bu dee bàyyi bàyyi la, bu dee mag mag la, bu dee nijaay nijaay la ca des nag. Baal naa ci ñëpp, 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 ñëpp. Tabarakallah. Maa ngi siyaar mag ñi. Mon professeur Babacar, nu ngi lay bëggee te di la ndokkeel bu baax a baax. Maa ngi gis bokkaane ñoom Baye Assane. Tey jàngee jàng la gay jàngee jàng yu rëy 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 rëy. May wax ni di wax dañu toog. Gis nga boo ñëwee ca kër ab doon koy wax man ku fa ñëw yaa ngi may fekk ma teg sama sabar, sol sama tëri, toog foofa. Xam nga fi ma toog fan? Kër yonent Yàlla Isa, kër Seydina Mandione Moussa, kër Maam Babacar, kër Baye Seydi Thiaw, kër Baye seen lépp toog fa. Xam nga lu ma doy man? Billahi wallahi, su ma toogee noonu ba ngelaw lu upp ma rek doy. Parce que man la ma sama baay yare woon ñuy ànday dem, nee naa leen bu ma moomu, bu ma ko kenn sumiloo, bu ma kenn sëriñ. Man sëriñ laa bu gëmul ak sëriñ. Sëriñ laa de, waaye gëmuma sëriñ. Gëm naa jaamu Yàlla, gëm naa xam-xam, gëm naa fonk nit ñi, waaye li ci des moo tax bés bu ma xëyee damay bëgg sama baay gën a xam ak magam yu baax yi yoon wañ ma tegoon maa nga ca. Sama tëri, sama tiset, léeg-léeg ma bàyyi kawar gi mu daanu fii ma ne ñuq ko ba toog ne pat. Lii la sumay baay waxoon. Génn nañu ñaanu maam Alassane. Muy Papa Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak leer. Dëgg man ñaan bàyyi sëñ bi kaw. Maam Babacar, magam ja maam Mandione, bàyyi sëñ bi kaw, bàyyi am seen œuvre yëpp concerné li Yàlla jox Limaam ak tariixa li ñu fee réalisé yëpp ca tàggat boobu kenn mënu ko énumérer lim te tuddoo Serigne Ablaye. Non seulement du ma ne c'était le porte-parole, Mais moo doon coordonnateur bi, di réalisateur bi. Bare na luñ fay wax concept ba mag ñi jéeyoo ci moom lay jóge. Te xam naa ne nag xilaafa bàyyi ci li taw ba nii mu toogee xel lu mu mos a jéeyoo mag ñi bu génnee man lay woo. Kay man lay woo ne ma xalifa bi nangam nangam, joxe ndigalam ma def, ma woo gaa yi. Booba maa ngi gaa yoo xam ne dañuy liggéey ci diine ba ñu defee ne amuñu métier. Yow maa ngi fàttaliku ak ñi ma jëkkee toog ci benn dëkk, toogee nii ñuy conférence, ma commencé supposé 11 heures ba tisbaar, génn kilifa dana yàq, mais kii ma defoon ne baas rek la man.
Ndeysaan.
Nee na moom dafa defe woon ne man dama xamul dara laa xoo liggéey bi.
Ndeysaan.
Bari na diplôme arab bu am fii ci réew mi, booy nee benn ñaar ñett ñi fi jëkk am ci laa. Dem jot sama bàyyi ne ma toogal liggéeyal ma ma gërëm la. Bàyyi ma ne ko laaj mu ne ma Seydina sa mag lay ne ci àll bi moo tax ma fonk Seydina. Maa ngi imam gërëm imam Seydi bu Malika bu baax a baax di ko ñaan. Boo gisee may wax,
Macha Allah.
maa ngi ñaanal jàmm Yàlla tey. Ginnaaw bi ma ñaanal sama doom bi muy bàyyi moo yow sama xarit sama soppe te tàggu ñu dem bu bettee ndax wër na ma ba asamaan seet gisuma man ma xëy di ko seetluwaat ñu ne ma gaañu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Maa ngi ñaanal ma Jaara ban bés bii moo doon yéeneem. Waaye gars yi bu ngeen di fàttali ko ci dëjëm maa ngi naan ku bëgg àgg suma ko, ku bëgg àgg ci ëttu Yàlla da ngay sumi sa daraja, ku bëgg réussir ci àdduna da ngay sumi sa daraja. Gis sa daraja moo àndul ak lekk. Bu ma nee daraja nag rëy laa ci jóg demul fenn parce que ci kañaan rek lay yóbbu nit. Waaye bala may jàll mag ñi jaay bu président maa ngi lay seedeel ni bu ngeen demee xamu fu njiit aada toog, waaye bu yi daayira yi na ngeen du leen gërëmal bu baax. Piir
Wallaay ndeysaan.
joxuma leen paas, xotti lu ma leen buuba te xoolal at mi bu ñu amee repos ñaari samedi génnuñ dañuy mer.
Maa la ko wax. Dëgg la. Dëgg la de, dañuy toog.
Wala ñaari samedi amul jàng dañuy mer. Lu tax ñuy nopp? Ma ne leen nag yéen bu ngeen sonnul man docteur.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi leen di gërëm bu baax. Maa ngi wax ni li ma gën a neex ba Europe su ma demee ba daje gaay yi meilleur étudiant bu dee 10 7 yi ñoom la.
Dëgg la.
Mooy ñi ne woon nag ñun ñu leen di encadré foo ne ci àdduna bi fi nekk ñëpp amal lañ defe naa ci wàllu arab français meilleur nangam yaa ngi toog nii. Man naa ne génneel ñu bari ci góor ñi toog ci suuf yoo xam ne tey ceeb boo leen jox ci réew mi ñu yor mën naa ko génn ci jigéen ñi. Waaye ndax bii façon animation ci diine, façon bii, cadre bii, lu neex lii, lu dagan lii,
Wallaay ndeysaan.
ndax nit mën nga ko gis fàtte ki ko fi andi.
Déedéet, déedéet.
Waaye jaaram sëñ Ablaye.
Yeeyoo na ko de.
Maa ngi gërëm Papa Ndoye bu baax ak Mamadou Laye waykat yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal bii façon.
Kenn du sëriñ.
Te damay wax ne noonu li ñuy wax lépp dañ ko xam. Baye Seydi Thiaw dafa joxe ndigal Dem ndingal maa groupe bi may àndal di liggéey lépp ci jamono ji. Ñu yéeg wàcc, wàccaat yéeg dellu guy ga ñëwaat ci tudde bi. Ma ne ko papa looy seet? Mu ne ma sa bàyyi Seydi Thiaw ne ñaam gi ñu fiy def, teraanga yi ñu fa war a jëfandikoo yépp fii la ñu koy toggee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu ma bëgg? Ma ne ko xaw ma ko de. Mu ne ma waañ da laa bëgg fu ma ko def. Ma ne ko sang bi waxal fi nga bëgg a waañ wi rek ñu defal ko. Mu xool ca ndeyjoor ca tund woowa ne ma fii laa bëgg ngeen defar ko ñu def ci waañ bi. Ma ne ko incha allah bàyyi léegi ñu defar. Mu ne ma bala may ñëw naa fekk mu pare. Du ko otam de. Kilifa bu newoon ci sama wet ne ma manu leen. Bàyyi jiin ma ne ko lay mu ne ma lii bu ngeen koy defar di dee. Mu ne ma da ngeen di dox de. Ma ne ko nu ñuy def? Mu ne ma dem leen ci bàyyi libaas ñoom dem mu abal leen machine. Ma ne sama xel sama papa moo ëpp xam-xam ak jigéen bàyyi libaas ñoom ci kii di wax ak man. Te newu ma demal mu abal la machine defar ka la wax. Da nga booba aar naa ko si li ma caw mu ngi sama wet yor peel ma xëcc peel bi dugg ci tunde. Kooku ne ma bàyyi jiin mu ne ma laay ma ne ko laay mu ne ma foofu ay jaan rek la. Ma xool ko mu xool ma ma ne kii daal comprendre loolu rek. Fa mu wax ne fa la jaan ne ma song ko di gas di tas gaa yi jël peel yi ñuy gas di tas di gànje sànq lañ wuy dox sax gisuñu ko.
La ilaha illallah.
Waaw bi ñu paree li ma leen di wax xaw na day ñu genn wàllu baas bi. Ma paree ba ñu taxaw nag di noppalu di sikar ak kaf oto gaare Serigne Ablaye wàcce Baye Rane wàcc Baye Seydi Thiaw wàcc ñett ñett.
La ilaha illallah.
Serigne Ablaye xool sant yi daane dama pare ngeen ma ne ko waaw Baye pare nañ. Mu xool xool daan ne may wax ñu naan mënu leen mu koy tontu lañ doon wax te bañ koy wax nekku fa may wax ñu naan mënu leen. Bàyyi Seydi Thiaw ne ma bàyyi ngeen ma ne ko laaj mu ne ma bu gaynde génnee jëm ci yéen ma ne ko waaw bàyyi si Thiaw nee na ñam bu ñu la nee téye ko téye ko.
Ndeysaan.
Daa ne Ablaye ba Ablaye naka laay mu ne ko li gaali fi gaynde sama papa ne ko bëñ bàyyi si Thiaw ne ma ci sa suñu ndigal bu ñee gayndee ngi téye ko nga téye ko bàyyi si Thiaw ne ma billahi doo ko fekk bëñ.
Ndeysaan.
Amul lu ma leen bëgg a wax man dama bëgg rek ngeen góorgóorlu te am fayda def lu baax te lu baax loolu ngeen di wut bu leen ci kenn découragé. Moo tax moo wax leen anecdote bi ba pare li ci des nag mag ñee ko moom. May wax ne ku bëgg Serigne Ablaye bëgg ko lool te soppoo ay rakam des na day des nañu fonk ay rakam te téye leen la ca des suñu yoon nekku ci.
Wallaay ndeysaan.
May beral ngërëm moom ci ñi ma mënulu dara la bokk. Yaay booy jaajëf ah bii de 20 000 francs merci. May beral ngërëm yaa Faati mi nga tudd boo nee yaa Faati nag am na rakk ju tudd alal
Wallaay ndeysaan.
ci mi xam na li may wax. Amee léegi jaajëf yaa Faati jaajëf alal lan lay wàññi lan lay wàññi. Kii laa jëkk àndal ci àdduna liggéey kii sama rakk bi te ku sante caw kii laa daan àndal magu mii taawam man la ko tudde rakkam bu mu bokkal ndey ak baay di jigéen taawam man la ko tudde waat papa laay ngi ne la di bàyyi la yàlla maanaam lii laa seq ak samay rak
Wallaay wallaay ndeysaan yàgg na.
xale yi Alayka mahabbatan minni.
Lay ndeysaan.
Yaa jëf sama rak ak sama séeri maa ñëw na. Cëp waay ñëwul nii waay. Waay looy ragal nii? Ah, da ngay ragal xale yi jigéen gis la. Saga sagi seen yi Alassane ak seen yi. Laay laay man lii de yéen rek ma ko ñeme ñu def, waaye ñi ci des bu ñu jógaat. Adama laay jërëjëf sama doom jërëjëf. Bu ma kenn laaj sa ndekki nag boo paree. Li may wax man bu laayeen yëpp daje woon ma wax ko sax ñibbi doy na. Bu kenn yàq, bu kenn yàq, bu kenn fiir. Fiir baaxul. Fiir ci fiir la lay yóbbu. Fiir boo fiiree da ngay fiiraate. Maa ngi giñ ne yëf yi ci jaamu Yàlla la. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Soo ne waj'al afidatan mina naas tahwa ilayhim la. Ku ñu adressé, fu ñu déposé demande Yàlla la. Waaye nag fu nit jëlee lii baaxul, baaxul. Dégg te kii moom tabarakallah. Jaajëf, yàlla na Yàlla fay. Waaw, toog leen nag, maa ngi ñëw de. Defe naa la ilaha illallah
La ilaha illallah.
Ah, góor ñee ko yor de, jigéen ñi ñu def. Limaamu Laay Maadi xayrul waraa Mamadu. Limaamu Laay Maadi xayrul waraa Mamadu. Man dégguma leen. Limaamu Laay Maadi xayrul waraa Mamadu. Bu ngeen xamul góor gi moo feeñoon fa Makka ñuy baax. Bu ngeen xamul góor gi moo feeñoon fa Makka ñuy baax. Moo dellu feeñ yoo waaye muy xëccoo yoonu mag dañoo xamul muy def bay na waram. Limaamu Laay Maadi Dañoo xamul ga waaye maanaay borom. Ngalam dafa rëy metti ma di jooy. Ku doon siyaar nabi, ku doon siyaar nabi, yaaram baa ngi biir jàmmalaay lu daan jege Seydi Isa war na lay jeex na. Jóg na diiwaan wàcc biir Yoofu géej. Lay jeex na. Jug na diiwaan wàcc biir Yoofu géej. Ba jub na muy baatub laa ilaaha illallah. Lu Yàlla def dina ñim réew dootu fay mukk abadan. Li Yàlla def dina ñim réew dootu fay mukk abadan. Jàppaate jëlee ko woon da ngay Waalo ba di. Lañu bàyyi lay bataleel mboolem ñoñam, mboolem ñoñam. Bu ñuy julli jàppate kenn du ca tiim. Bàyyi laa ya ngay nelaw te du noonu kontaan. Jant feeñ na biir yoo buy gindi ci réer. Tonton yaa ngi dégg wax. Ab jant feeñ na biir yoo buy gindi ci réer. Réeroo ci way réer. La ñuy fàllas la ñuy raam. Teegee na waaxu ñëw laaj sey dey borom di. Bilaay bu leen werante bi taal yónneen taka taaloon. Bu leen werante bi taal yónneen taka taaloon. Billaahi ku ci xamul bu leen werante bi taal yónneen taka taaloon. Nga ni ñëw ñu maa wax li ci des.
Limaamu Laahi yenu leer yaak suñuy ruux. Ngir leeram yu tari ñuy naan. Ngir leeram yu tari ñuy naan. Dañuy ñuy xas dañuy saxtaatu nag ñoom. Loolu di seen diine suñu am ngërëm. Ba ñuy fekk taabal ja janoog maam. War na alburaax ba tëddee juróom-ñaar. Imam, monsieur le maire, guddi gaa ngi dem de, bu ngeen sonnee rek yeewoo ko leen. Dégg ngeen? Bu ko defee xale yi, xam nga rek dégg nga échauffement bi, Ku ma jox li lay lay la la jalilu. Ndeysaan, ah, Yàlla xam na ko, Yàlla xam ancien yi laa doon fàttali démb, te tax ma toog ci liwaas ña man ko sey ko defee.
Daam moom wax ko mu yëngatu. Daam.
Xam nga bu ñu masaan toog Baye Ablaye Sow bàggante su doxee nii dox nii xool si kër si melul na mu ko neexe booba danaan ana Yoof.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Mu ne ana Yoof, daway jóg. Léeg-léeg Ablaye Sall jóg.
Wallaay wallaay.
Ay ci gën a neex bu daa mosaan jóg ba jàkkaarloog sëñ Ablaye nekk nii. Billahi daal di dóor dóor dóor. Ñun lii la ñu xam. Moo tax ñu de Yoff laa bokk, Yoff laa bokk de, waaw, Yoff laa bokk. Waaw kay, incha allahu dinaa ubbi ni ma koy waxee dars mais koy waxee rek sëy lay di ko waxee. Tuddeel géew bi nu la neex, bu la neexee nga ne école, bu la neexee nga ne université. Bu la dajee rek yee tente wax ak yéen ci loo xam ne daf ñuy jariñ, bu ngeen demee mu jariñ leen. Tey incha allahu thème bi ma ubbi mooy kayfa mala al imaamul mahdi al ardu xistan wa adlan. Kay nan la limaamu mu Yoff nii feesale suuf xistan wa adlan, mandoog jub nan. Xam nga kenn mënu ko xasru, waaye daañ ci wax loo xam ne ay repère lay doon incha allah. Man ak yéen yëpp bu ñu dajewaatee rek doon linte, dégg ngeen. Bala ma ciy dugg nag noppal naa leen, noppal naa leen ci sikar si, jël naa leen temps bu bari. Dama bëgg nag ngeen jox ma benn leer. Ban xaw ma nag bu ngeen tànn, man seen tànn ma